Mais man léegi li ma gisee nii, enquête yii ma gis ak seen pôle finance yi, man daal loolu xawma ko. Néew ma nag du yoon, waxuma dara, waaye dama ko comprendreul, parce que man li ma xam ci rapport wala ma koy dégg ñu koy wax rapport, moom ña defar rapport ba la ñu recommandé, loolu ngay indi. Waaye loi d'amnistie bii, Ousmane mënu cee bokk, ndax Mohamed, liiral article premier, article premier bi ngay liir. Boo ko liiree dina la leer na Ousmane Sonko moom mënul bokk ci amnistie bi, parce que bu ci doon bokk du moom kese. 2021 ba 2024 daa am ñu baree bari ñuñ condamné ci diffamation, te loi du pour kenn nit. Ñooñu ñëpp amul. Madiambal condamné wuñ ko ci Téliko, Cheikh Yérim condamné wuñ ko ci nu mu tudd sax, militaire ba dawoon tam jiite kii ba léegi mi ASP ya, capitaine Touré. Léegi lu tax dugguñ ci biir? Parce que ni ñu bindee article premier bi la, dañu ne lépp lu fi xewoon diggante le premier février 2021 ba le 25 février 2024. Juumuma maam yow kii.
Article premier. Sont amnistiés de plein droit tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger, se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques.
Foofu nga tax xoolal.
Motivation politique, y compris celle
Xoolal, motivation politique. Moo tax may laaj Ousmane bi muy jiiñ Mame Mbaye, da doon politique wala alalu réew mi la Mame Mbaye jël? Affaire bi dafa simple de.
Fu mu ko wekkoon.
Ñii waa ñii liñ bind dafa leer comme midi, du luñ la dem de. Dañ ne la yow Mohamed bi ngay tuumaal mi Omar, c'est-à-dire da nga doon politique di neexal rek, wala Omar daa jël. Sonko foofu la wax ji toll heure bi. Sonko avocat yi di ko waxale yëpp dañoo bari wax di wax rek. Sonko war a taal laay fam ne man maay préciser Mame Mbaye dafa jël, wala mu ne dama doon politique su mbaxloo ci loi bi comme ñëpp. C'est très simple. Léegi nag doomi jàmbur yi ci dee woon, ñu xam ne Ousmane Wax ji jeex.
ñu ne leen massa rek.
Fi mu ne nii sëgg dee la, siggi dee. Loi bi pour mu dugg ci, sëgg dee, siggi dee.
Foo jaar.
Mooy bu nee dama doon politique, ñi seen doom jot a dee nañ ne ko Ousmane yow kon yaa rey lu suñuy doom. Bu nee nag c'est persiste, Mame Mbaye dafa jël, du mën a génn rapport moom, du ko génn ci àdduna. Bu ko yoroon génne na ko. Ousmane bi mu bëgg a dem procès, lan la waxoon? Xam naa booy dinañ génne vaar yi. Dane woon rapport baa ngi, suba ma yóbbu ko, wax ji jeex. Loolu du net, du samay wax de. Moo toog sol xaw ma koppati bu bula, kii yëre bu bula la sol xaw ma, ne caaxaan yi yëpp suba lay jeex, suba ma yóbbu ko, wax ji jeex. Ba mu toogee def conférence de presse, xam nga lan la wax? Rapport baa ngi nii. Nee na léegi waa APR loolu jaaxalatu leen. Fan laay jëlee moo leen jaaxal. Dellul fa nga doon jëlee nga indi rapport bi. Fa nga doon jëlee Ousmane, dellu fa nga jël rapport bi dem yu jox ko Cour suprême. Waaye même boo amoon rapport bi Ousmane gis ko nii mu tudd Mame Mbaye, ñun sénégalais yi dinañ xam ne alalu réew mi nga doon wër ba ndogal dal la ci. Waaye ndogal dal na la ba pare, parce que diffamation moom 10 fan lañ la may.
Te weesu na.
Moo tax ma gisee waa Pastef yeeg seen ministères yeeg di porter plainte, di ci def division de fausse nouvelle, ci procureur di ca langaamu di yóbbu nit ñi kaso. Dama naan ko defal lu la neex, waaye wàcc day am. Te ancien procureur faaw nga dégg ko. Nit bu porter plainte bi ci diffamation, da nga koy woo mu ñëw, nga ne ko kii li nga ko waxal ana preuve yi? Mu ne la mu ngi nii wala. Te ñu bare sursis lañ leen di daan, amende leen, parce que der nga yàq, da nga ne da ngaa der. Bokkut ak injure publique de. Injure publique condamnation lay am, mais dañ ne da ngaa yàq deru nit, da nga ko tilimal. Nee nañ nit mën na def dara sax, na nga koy waxee ca biir wax ja nga yàq ca deram. Mais Ousmane dañ ne ko yow da ngaa yàq deru nit, maanaam da nga fekk nit koo xam ne defu la, waxu la, nga jël nga taasal deram.
Très bien.
Léegi taas boobu nga taasal deram moo tax daan nañ la 6 weer yoo xam ne da ngay fay 200 millions d'amende. Instance yëpp la daan nag. Cour suprême bañ na ko ba dalaa daan, daanaat la, ñaari daan la la def, dalaa daan nga rabaa dare mu daanaat la, te boo demaatee day gën a ñaaw. Léegi nag moo tax ma ne la ñaar yii rek la Ousmane mën a sukkandiku bokk.
Mooy?
Modifier code électoral bi wala conseil constitutionnel def lu ko neex, maanaam def lu ko neex, lu ko ci fekk nag mu jël, parce que magistrat bu dem ba sa carrière nga àgg fi am way wu rafet, yaakaar naa Ousmane Sonko mii du la ko yàqal. Fi may jeexale nag, bañ ma àttee ba tey sama décision maa ngi koy xaar. Dina jafe lool nag président bi motivé man lan laa def bindu ko ci.
Man ba tey man sax ba léegi amaguma décision.
Waaw, man sama motif dina génn.
Très bien, alors.
Man ba léegi sama décision de justice.
Par force la
Mais balaa ñu dem ci Bachir.
Man sama bos dina génn.
Man ba léegi sama décision de justice.
Waaw, man Par force.
Abdou Yar.
Waaw.
Man ba léegi sama décision de justice génnagul.
Waaw.
Lenn daal laa xam ni def naa ko, parce que amoon naa délai un mois pour dem defi appel.
Balaa un mois jeex, je suis allé chambre d'enrôlement, ne leen je fais appel de la décision, te gisaguma ko ba fi may wax ak yow nii. Xaw ma lan la ñu motiver ba.
Man daal sama décision.
Alors Balaa ma ñëw ci Bachir, ah, balaa après ñëw ci revenir ci nu mu tuddati mbirum tournée bi le président Diomaye defoon.
toog di ko xaar.
Bachir, dama lay interpeller rapidement rek, xam naa naa ñëwaat ci yow.
Waaw.
Li Abdou Nguer wax dafa am solo, muy li ko yoon may pour mu mën a bokk, modification code électoral boobu. Alors loolu maa ngi ciy dégg ñu am na ñu naan mënees na ko waxtaanee à l'Assemblée nationale. Disposition article, est-ce que mën nañ ne disposition article L57 bi la ak L29 wala L30 bu code électoral bi nga xam ne Pour modifier ko, dégg naa foo mu am consensus.
Mohamed. Mohamed, bu dee de lu ma jàng fàttewu ma ko. Une loi ne rétroagit pas.
Waaw.
Bu dee lu ma jàng fàttewu ma ko.
Oui.
Une loi ne rétroagit pas. Mooy maanaam loi liy ñëw lay wax, mais lu jàll.
Sauf si c'est une loi plus douce.
Sauf si c'est une loi plus douce, oui, plus douce. Maintenant am na loo xam ne man sama xalaat la man. Te loolu moom xam naa ni moom kenn kese moo ko mën.
Mooy.
Te nag kooku doo taxaw ne ko amoo autorité, doo kilifa, mu la koy defal. Kenn rek moo mën a tax Diomaye, Sonko doon pré candidat, c'est Diomaye.
Le président Diomaye.
Par une loi d'amnistie. Par une nouvelle loi d'amnistie. Bu loi d'amnistie amul, en l'état actuel de la procédure, même si on modifie, kon mu ngi noonu.
Loolu c'est bon à savoir. Alors Bachir, ñu ñëwaat balaa ñuy demaat ci beneen thématique, waxati ci mbay mi. En tout cas jafe-jafe bi ngeen ci am, lu ci ëpp bokk na ci imposé gu ñu leen imposé taaraar bi boobay benn. Ñaareel bi également mooy gis nañu ne zone yu bari dafa manqué ay points de collecte. Maa ngi nuyu bu baax a baax docteur Macoumba Diouf, d'ailleurs bokk ngeen jotaay ci à travers sama émission. Moom mi ngi wax ne boo xool, boo jëlee arrondissement bu Koumbal rek, ci quatre communes ba bëri na ci ay plus de dizaine de villages, ñaari point de collecte rek nga ci mën a lim. Ça veut dire que yéen, au delà jafe-jafe yi nga fi lim yëpp, yii bokk na ci yi ñëw yokk ci xar mi karaw.
Waaw, moom commune bi mu nekk rek di Latmingué, mu ngi ci 60 et quelques, 63 villages foog naa su ma juum. Donc boo ci boolee kon fi mu dëkkee.
Wàccal micro bi.
Dafay kii, dafay romb loolu. Mohamed kay, bu ñuy dem ci côté point de collecte yi.
Waaw.
Dañ lay wax ne état dafa sumb ne dafay def ay point de collecte, forcé ñu ko, bañoon nañ ci, te loolu foog naa jot nga ci. Wax it li tax ñi bañ ko, waaye ñoom ñu jiital rek seen programme ne noonu lañ bëgg a doxalee. Bi ñu demee ba xam ne mbir mi xaw na jàmpu, xas nañ ci dugal xaalis, jël nañ ay décision, même malgré suñu wax ak yëpp, mënatuñu reculer. Li nga xam ne moom la Sonacos waroon def, yeneen usines yëpp def ko, ñuy jàpp ne tey usine bii di Sismar moo war a defar usine, mais moo war a defar taaraar yi, mais li mu waroon def mateewut. Ñoom ñi ngi commandé woon ren 2000 taaraar, fii ak 2029 ñu ne 20 000 taaraar, mais Sismar dafa leen wax ne 1000 la mun a defar. 1000 yooyu ak Sénégal ni mu toll moo taxoon ñi ne dañ koy préparer jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy préparer jiw, mooy opérateurs yi. Ñun nag ci surprise bi ma wax ne moom laa am, dañu oo réunion, ñu ne ñu dañuy préparer point de collecte yi, point de collecte yi nga xam ne industrie ñoo ko moom, mooy comme Sonacos ak waa Copeol, te ñooñu ñoom ñooy am point de collecte complet, c'est-à-dire fa la taaraar yi nekk, bascule yeeg yooyu yu mel ne fa. Kon après gis nañ ne kon mbir mi waroon na ñu toog a tuut, gisaat beneen circulaire, ministre bi envoyé ko, wane ne ku ci nekk ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi dafa am droit obligatoire la pour mu joxe 5 hectare, mu jënd juróomi point de collecte, maanaam juróomi taaraar. Loolu xaw ñu jaaxal ñun ñëpp, mais malgré li ma lay wax yëpp, Sonacos mu ngi taxaw pour jënd, ñëpp a ngi koy gis. Gerte gi muy jënd du gerte bu ñu taara, du gerte bu baax. Kon forcing lañ ñuy def ci côté boobu. Wax naa la ñu dem ba defal Touba.